Ndax nañ natt boo xam ne sans sponsor, sans parrain, war nañoo mën a génn ci événement bi ñuy def. Moo tax daal actuellement wutuñu benn parrain, amateur yi daal ñooy suñuy parrain, ñooy suñuy sponsor, incha Allah.
Amul benn sponsor bu la gunge, Fallou?
Ah.
Amul benn sponsor bu la gunge ci bis bi?
Ndiaye Global Business xanaa.
Waaw, non. Waaw, General Business, xam nga General Business nag suñu kër la, di yëngu ci wàllu pare-brise, ñu ngi fi.
Waaw.
Ñu ngi ciy liggéey, mais à part General Business, bon, démarché wuñu ko sax nag, ndax xam nga làmb moom tout le temps ñun li ñu gëm rek mooy mën nañoo tëgg làmb sans sponsor, mën nañoo tëgg làmb sans parrain, dañ ciy génn. Loolu moom suñu gëm-gëm la, suñu philosophie la.
Laajal ma ko ndax dina def bëri door ren.
Ndax nag temps bu ëpp bi, temps bi ñuy jox, temps bi ñuy jox sponsor yi, des fois duñ ko am, wax dëgg yàlla.
Nee na dina def 3 jours.
Te ku ne xam ne ne sponsor Sénégal du compétence, relation la. Te wax dëgg yàlla ñun suñu liggéey mayuñu benn temps bi ñuy wër di dem di toog di xaar yenn yi wala ñuy saraxu yenn yi, day xaw a compliqué ci ñun, et puis suñu dayoo mayuñu sax loolu.
Ouais, c'est vrai.
Moo tax nag tout le temps dañuy bëgg def loo xam te ni tombeeg suñu poos dina tombeeg tamit li nga xam ne buñ ko defee am nañ yaqin ne dinañ ci mën a génn te duñu am benn jafe-jafe. Moo tax tout le temps rek te li ñu gëm mooy li simple, mën nañoo yóbbu mise ba 50 millions sans sponsor, sans parrain la, te dañ ciy génn.
Jërëjëf.
Ndax gëm-gëm la rek.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax, sëñ Fallou.
Ñoo gën a kontaan, jërëjëf, di kontaan gars yi ne foofu yëpp, samay xarit ñoo fi nekk, samay frère maa ngi ak suñu père.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xaari man taa ngi nii.
Waa xarit, sama xarit la, sama doomu ndey la, ñu ngi koy siyaar moom.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf la, merci.
Loolu am na solo. Gars yi nag, émission bi nag mu ngi commencé xat. Bëggoon naa ñu dugg tey ci Franc, mais dama bëgg ñu denc ko ba Ah,
Non, mën nañ cee laal 2 minutes rek. Mën nañ cee laal benn 5 minutes rek. Parce que amoo
Non, 2 minutes
yow gannaaw dama la gis nga ni moo ëpp doole Tapha Tine.
Non, grave.
tojal ma ko.
Non, attends, dama ko seetaan.
Eh, dafa guddi, il est une heure moins.
Yow dama la seetaan nga ne Franc moo ëpp doole Tapha Tine.
waaye rek naan ay kii yow.
Bu ñu roofoo ñoom ñaar, da nga ne moo ëpp doole Tapha Tine.
Waaw, tàmbil nga.
Waaw, dama ne làmb ji bu doon dimanche la, Franc moo gën a apte quoi.
Ci li nga gis noonu quoi.
Parce que Tapha Tine sachet na masse bi tuuti, mais li may wax rek, dafa am trois parties yoo xamante ne nii foog mu insister ci bu bëggee réussir Franc. Mooy ci ay tànkam, mooy ci lombeeram, mooy ci dorsal bi jàpp épaule yi. Foog mu def renforcement musculaire foofu noonu. Waaw, parce que tey ñetti parties yooyu noonu mën a limal, fépp fu mu ci am doole bàyyi moroom rek, bu ñëwee ci bis bi mën nañ ko saay-saayee quoi.
Day feeñ.
Mën nañ ko saay-saayee te mu bañ itam Franc scanner ko ci biir combat bi. Parce que Franc warul bëri si fu ko neex contre Tapha Tine quoi.
Lan moo feeñ ci seen jàppante boobu, yow lan nga ci gis?
Waaw, bi ñu jàppantee dama gis ne moom moo gën a diis quoi. Parce que moom day monter en puissance. Parce que ñi ci kaw, rythme bi muy bëree, ñi ci kaw mooy ñu ko dëkku, ñi ko mën a dëkku bàyyi na leen ci ginnaaw quoi. Moo tax moom Franc rythme bi muy bëree, ñi nekk ci kaw mënuñu ko dëkku, ñi ko mën a dëkku bàyyi na leen ci ginnaaw.
Moom kan, moom kan? Ok. Ok.
Parce que boo xoolee bi mu accéléré combat bi ko bëre bi contre Eumeu Sène, boo xoolee bi Eumeu Sène daanoo, balaa muy nooyi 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 bi mu nooyi noonu, da nga koy gis xam ne waa coono feeñ na quoi.
Waaw waaw waaw. Coono feeñ na, c'est vrai, c'est vrai.
Moo tax ci combat la boo xamante ni pour Tapha Tine réussir ko, Tapha Tine mooy bëri si loo Franc fi ko neex. Moom am na ci atu nag moom Tapha Tine.
Pourtant li nga wax nii, Tapha Gueye wax na ma ko, mu ne rythme bi mu ko tegal noonu, nit ñi ñu ngi wax, mais coono moom feeñ foofu.
Non, coono la. Lamine, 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 kooku mooy sama idole ci wax ci làmb.
Xam nga loolu la, waaw.
Mën nañ bokk gis-gis man ak moom. Parce que mën na wax ci làmb démb, mën na wax ci làmb tey, comme aussi que Père Pa la. Mën nañ wax ci père làmb démb, mën nañ wax ci làmb tey.
Mais Abo, soo déggee tey jii ñu ne la Franc voyagé na dem France yokk ji doole.
Mais doole lay yokk ci wala poids la wàññi ji wala lan, est-ce que?
Vu ak tey jii ñoom ñaar. Ah, waa waajale ji Tapha Tine.
Non, xamal moo tax mu am poids ba pare continuer di am vitesse. Parce que dafa adapté wu ak bëreem quoi. Parce que bokkul. Parce que boo xoolee fan yi ci ay petit camp nga koy gis mu koy def.
Waaw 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 waaw
Li waral lool rek mooy mu ngi régler li nga xamante ne moom, parce que xol moom
Mooy cardio bi.
waaw.
mooy manipuler doomu aadama.
Si si.
Lenn rek laay tiit parce que Franc, parce que Tapha Tine moment bi ñu nekk wàññi na poids, mais bëri kàkkatar bi mën na des foofu noonu ba tey.
Waaw, bëgg na football temps yi de.
Bëri kàkkatar bi mën na des foofu noonu ba tey. Parce que Lamine, âge du ñu benn.
Waaw.
Léegi système la mën a indi, parce que Franc doole day bëri moom, mais stratégie moom mooy bëri moom. Sens bi mu ci am mooy tànk bi muy tegal Franc. Sens bi mu am mooy tànk bi mu ci tegal Franc. Parce que fausse garde yi toujours rek fooru Franc da leen di jege. Fausse garde yi mooy ñiy jiital ndeyjoor comme Franc, loxo gauche Franc da leen di jege. Parce que fa la 100 % am nekk. Foofu lay ñàddee, mais loxo droite bi lay rendee.
Lay rendee.
Lay rendee. Mais fekkee
Laa ilaaha.
Barke borom Tuubaa, loo xam-xam feeñ na la.
mais fekkee ci côté gauche.
Lamb tey jii xam-xam kese la.
Waaw.
Fekkee ci côté gauche Tapha Tine la bëre, foofu 50 % Franc moo fay nekk.
Waaw.
Léegi Tapha Tine il est obligé, Tapha Tine il est obligé Franc bëre ci wetu gauche am.
Ok.
Bañ ko scanner. Parce que wet rek la war a gis ci Tapha Tine. Bu fa Tapha Tine bëggee réussir. Mais bu gisee jimbax bi gis lépp, day nekk ci ay jafe-jafe, Lamine.
Oui. Ali, dama ñëw ci yow bu Ali pare ma ñëw ci yow.
Waaw. Waaw, combat bu neex.
Waaw.
Comme ni ñu koy waxee rek, ñaar gis nga boo xoolee seen signature keroog ñoom ñaar. Boo xoolee ñoom ñaar ba ñu buuxantee, Ba Franc ba mu dawee taf Tapha Tine buuxanteeg moom, am na lu muy natt ci moom, te xëy na moom la mu doon natt gis na ko.
Signature wala fay.
Yaa ngi dégg wax ji. Mais combat la daal boo xam te ne Lamine ah.
Yow gëm nga ne Franc li mu doon natt gis na ko?
Ah si, li mu doon natt gis na ko, parce que waa dëgg la, bougé wul, mais moom li mu bëgg, est-ce que bu bougé la bëgg, mais xëy na moom mi ngi natt dooleem ndax li mu bëgg def Tapha Tine ci bis bi, ndax dina ko mënam déet.
Mais
Li tax mu dem voyage moom xam na ko quoi, waaye loo ci mën a dégg, combat bu doy waar la.
Lamine Lamine, benn chose na ci mus na Boy Kayre Zallo nañ insister ci bras avant ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine.
Xar kanam bi ma gis bi Tapha Tine ni daal.
Mu dox.
Bras avant boobu noonu moom la mën a gañee làmb ji, moom la mën a perte làmb ji, moom la mën a gañee làmb ji, moom la mën a perte làmb ji. Parce que tey il Franc tey pour Tapha Tine réussir ko, foog Franc di arrière ci biir combat bi, mais bu Franc di avance ci biir combat bi, mën na ñàkk làmbam.
Père tàllal na loxo bi de, ñëwal.
Ah, dama lay ñaan.
Ñëwal.
Waaw, à l'école c'est ce qu'on faisait.
Waaw, ñëwal.
Monsieur moi, monsieur moi.
Ñëwal, ñëwal, waaw.
Voilà, c'est ça. Lu la ci waay wax daf lay nax.
Ci Tapha Tine nag kii ah.
Dama ne lu la ci waay wax waxul dëgg. Ku dul Reug Reug mënoo ci Franc dara.
Waaw, jéer waay père.
Tapha Tine fii ak mënta duma Franc mënu koo daan. Lu la ci waay wax, scanner ci dara, xare yu dal duma ko.
Ah oui.
Mu réer ak sagoom su sogu ñëw. Ku la ci wax dara ku dul kooku, Reug Reug rek moo mën ci Franc dara.
Lamine
Lu dul loolu Franc bala koo daan da nga koo duma.
Waaw.
Eh Eh, yow laa Reug Reug, dama ne Franc fii ak duma woo ko mënoo koo daan.
Paay. Paay neexul ba neexul la.
Wute
Ku ci dul moom Reug Reug moo ci mën dara.
Moo war a marchandise.
Jërëjëf yow la de wute gis-gis daal mooy tax marchandise jar, waaye loolu ci
Loolu laa la
Ku ñu Reug Reug mën na daan Franc.
Dama na ne lii ma la wax, dama la ne su ko Tapha Tine mënta duma mënu koo daan.
D'accord.
Su ko daanul ne ku dul Reug Reug mënu ca dara.
Thierno, d'accord.
Waaw, maa la wax loolu.
D'accord, parce que lamb bi démb lay waxtaan.
Man waxuma ak moom de, yow laay waxal de.
Waaw.
Lamine.
Ma yow laay waxal de.
Lamine.
Waaw. Dama koy poser question rek.
Dama ne kii waxuma ak moom de, man du ma wax ak tàppet de. Dem ci par kii, dem ci journée Modou Lo, xale bu tuuti gëdd la ba nga daw man de
Gars yi commentaire nee na sama ci yàgg mu ko wax ci Franc.
Dama ne négal ban tase ba ma tase Modou Anta di nga dégg leneen.
Waaye préfet
Waaw, négal rek, waaw, négal, waaw, négal, waaw, négal ban tase. Waa ETDR xam na ne suñu tase njaat ndéem mooy.
Non, nañ koy denc gis nga Franc Tapha Tine.
Billahi.
Dañ bëgg ñu denc ko.
Waaw.
Ba peut-être jeudi bii di ñëw, xaalis nag moom parfois day liggéey jeudi. Ah, loolu ma jaaxal.
Ngay tàppet.
Non, man Lamine, boo programmé rek, boo ma teelee wax nii.
Parce que fii ak jeudi xam naa du ñàkk ñu gisaat ay vidéo yu bees.
Waaw.
Tapha Tine nañu may benn vidéo tamit.
Waaye dina doole de.
Non, nañu may benn vidéo.
Mais wàññi na, mais trois parties yi ma la wax, parties yooyu na ci insister bu baax a baax.
Ah, nañu may vidéo Ndeye Kumba.
Mooy Bi quoi.
Moo ko nga ne ko mu may benn vidéo. Na sànni benn Instagram wala TikTok.
Bàyyi koy mu liggéey. Instant bi nii amul droit defal de.
Lamine na insister, Lamine, ci bras avant bi la, Lamine.
Bàyyi ko rek mu liggéey.
Waaw.
Na insister ci bras avant bi bu baax.
Ana Jamaïque.
Mooy loxo gauche bi quoi.
Pour mu dóor.
Waaw, loxo gauche bi moom moo war a yemale Franc fi mu war a yem ci biir combat bi.
Yow da nga jàpp ne am ni Moustapha Tine day koor Franc.
Non, Franc du ko ñuy kor ci biir làmb.
Dama bëgg ñu tàggatoo.
Franc bu
Dama bëgg ñu tàggatoo parce que gars yi xam lem ni nga waxee lem du.
Déedéet, du ko ñuy
Lem neex na lool waaye du
Lem neex na lool waaye du jiw.
Waaw.
Ah.
Waaye du dund.
Ah, supporteru kii baa ngi nii, Caatu Ayda nee na temps bi jeex na tàkk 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 tàkk, temps bi jeex na, temps bi jeex na bu yàgg. Mais
Tey moom prolongation dafa am.
Foo jëm? Téléphone bi mu ngi nii.
Anam, ah, da nga koy jël ah.
Waaw.
Ah, d'accord, merci.
Tey nag Père Balla, dama bëgg nga ñëwal ma ci Saliou Thiouz.
Waaw, suñu xarit bi.
Saliou.
Mu nga xamante ne ay dàll original la ya, xool dàll yi man.
Lamine nag war naa koo mos.
Duñ ko
Maag Badou war nañoo mos Saliou ci Dakar.
Ah non, Badou dafa am jaaykat dàll.
Man cee mos.
Man kooku.